3. Kon ñu ngi leen dalal bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci teewaay bi. Guddi àjjuma bi nag, ku ko teewlu rek gis ne am na coppitiku, ndax niñ ko waxee rek loolooy sabab bi. Xam naa dañuy ubbi kàddu gi rek, bu ñu noppee jox suñu jëriñ suñu Pape Assane Diouf mu am kàddu yu mu si dolli. Bu ko defee ñu jox tamit suñu jëriñ suñu Dame Thioune mi nga xam ne moo yàgg def synthèse bi nga xam ne moom lañ doon amal ci guddi àjjuma yi. Waxtaan bi nag liñ ko laytayee rek mooy li ñuy wax mbooloo. Mbooloo nag buñ ko waxee suñu xel yëpp dem ci alxuraan, dem ci Yàlla suñu borom, aaye bi nga xam ne moom lay wax ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy na ngeen jàpp, na ngeen ngoy ci buumu Yàlla suñu borom bi te bañ a tas teqalikoo. Buumu Yàlla suñu borom bi nag suñ ko waxee mooy alxuraanul karim, nga xam ne bu ñu jëlee alxuraan li ñu si suñu borom digal ñu ngoy si, waaye li ñu siy tere ñu moytu ko. Kon bu ko defee mooy li nga xam ne mooy firndeel ne ngoy nañ ci buumu Yàlla suñu borom boobu. Gannaaw ba ko suñu borom waxee nag, xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci taxawaay boo xam ne yitteem gépp rek mooy fexe loolu suñu borom wax, mu fexe ba saxaaba yi mel noonu. Looloo waral mu leen doon wax ci ay xadis yu bari yoo xam ne loolu lay firndeel. Bokk na ci xadis yi mu ne ñett yi nga xam ne suñu borom moom la gën a bëgg ci jullit ñi kat mooy ñu jaamu Yàlla suñu borom te bañ koo bokkaaleeg lenn. Waaye tamit aaya boobu nga xam ne moom la ñuy wax sànq mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, nee na mooy bi nga xam ne moo ko ñaareel, nga xam ne mooy ñu fexe mooy su buumu Yàlla suñu borom bi te bañ a teqalikoo. Waaye bi nga xam ne moo ko ñetteel mooy ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa te suñu borom dénk leen, nee na ñooñu nañuy taqoo di lay biir ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci yeneen xaddis ne jamaatu rahma mooy mbooloo, mooy yërmande Yàlla suñu borom. Waaye waxaat ne yadullahi alal jamaa, maanaam suñu borom kat loxoom ak kàttanam mi ngi ànd ak ñi nga xam ne mooy mbooloo mi. Waaye mu wax ñu si ñenn yoo xam ne bokk na si njariñu booloo, mooy fi mu waxee ne ñaar bu ñu dajaloo di jaamu Yàlla suñu borom moo gënal suñu borom kenn ku beru di jaamu. Nee na ñett bu ñu booloo di jaamu moo gënal suñu borom ñaar ñu dajoo di booloo. Nee na lim bi nu mu gën a yëkkatikoo rek mooy gënal suñu borom lim bi gën a suufe. Kon yooyu day bokk ci yi nga xam ne xadiis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne day wax ci njariñu booloo. Waaye bu ñëwee ci suñu kilifa di suñu yaakaar tey ak ëllëg di Seexul Xadim, gis nañ taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci mbooloo. Nga xam ne lim njëkkee mooy wala tuaddu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu, maam bu leen noonoo képp koo xam ne yéen a ngi koy gis muy tudd bi baat bii di laa ilaha illallah. Waaye mu wëlbatiku tamit du ñaan suñu borom di fexe ba mbooloo moomu mu defal ko jullit ñëpp, nga xam ne mi ngi wax ne waxrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi wajal jamia al muslimina turra lana aqillaa fa nukfa durra. Nga xam ne loolu li muy tegtale rek mooy ñaan gi muy ñaan suñu borom fexe ba xolam bi suñu borom xiir ko mu bëgg jullit ñëpp, waaye tamit fexe ba jullit ñëpp nekk ay xaritam. Ba mu jugee si jullit nag la wàcc ba ci murid ñi, mu wax ne yaa rabbi ijaalil muridina maan fi xisnikal xasini wasam laj maa. Nga xam ne mooy ñaan suñu borom fexe ba murid yëpp dooloo doon benn. Gannaaw ba nga xamee ne comme ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee, ñoo bokk ki ñu liggéeyal, bokk ki ñu yaakaar, bokk jumtukaay yi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal, kon dañoo war a doon benn. Waaye sëriñ bi tamit di ñu dànqaafloo yenn yi nga xam ne mooy tax nit ñi bañ a booloo doon benn, nga xam ne ku ci nekk rek ñu war see góorgóorlu. Bu si njëkk mooy nga xam ne bi si njëkk rek mooy wajal xulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Mooy yi nga xam ne mooy gàllankoor mbooloo ba duñ mën a ànd doon benn. Mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga def suñuy xol yi ñu soppante, soppante koo xam ne du ànd ak xëccoo, waaye du ànd ak iñaanante, waaye du ànd ak xuloo, waaye du ànd ak dondante, waaye tamit du ànd ak merante, waaye tamit du àndoog li ñuy wax tongu. Nga xam ne melokaan yi ñu wax mooy melokaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom yónnee ci kaw suuf mu waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Lii moo nekkoon mission bi nga xam ne moo taxoon suñu borom yónni ko, mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne moo tasaaroo woon ci kaw suuf mu fexe ba jëlee ko fi. Kon jullit bu ci nekk war naa fexe ba xeex ak bakkanam ak yi nga xam ne mooy noon yi nga xam ne la ko suñu borom moo ñaaleel ba yii yëpp mu dàq ko ci xolam. Bu ko defee nag loolu mooy mën a tax sëriñ bi lam ko tëjee mu ne xataa nasiral muslimina xaasiin Wa muminina muxlisina saalihin. Loolu mooy tax résultat boobu nit ñi mën koo am, mooy ne suñu borom gannaaw ba yooyu yëpp amee nag ba ñu ko dindee su suñu xol, loolooy mën a tax ñu doon ay jullit ñu ragal Yàlla suñu borom, waaye nekk tamit ay jullit ñoo xam ne ñuy rafetal la ñuy doon, waaye tamit ñoo xam ne ñu baax la ñuy doon. Kon xam naa dañuy daaneel foofu kàddu gi rek, jox suñu jëwriñ Pape, suñu Pape Assane Diouf, bu noppee ñu jox suñu jëwriñ Baye Dame Thioune, ñu daaneel foofu incha allah.